Yàlla dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa la yónni ngir nga jottali, maa la yónni ngir nga leeral. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jox nañ ma alquran ak lu tolloog moom. La tolloog moom nag yow dangaa wax ni mooy yëfi Buxaari yi nii. Déedéet, yëfi Buxaari de, Buxaari indiwul dara boppam. Buxaari yi yëfi yonente bi alayhi salaatu wasalaam la indi jox ñu ko, waaye indiwul loo xam te ni mbirum boppam la. Moom sax bañ na ko ba maanaam dafa wax ni ahadis yi may indi yu wér la, waaye ya may indi ngir leeral mën naa bañ a wér. Charte sixa la def, waaye charte ni sara bi day nekk lu wér. Yéen nag fi ngeen di jaare, ñu ëpp ci ñu quraan yu ni fi ñuy jaare mooy dañ naan yow Yàlla dafa wax nga ni Buxaari nee na nangam. Déedéet, Buxaari nettaliwut, Buxaari amul lenn lum dolli ci ab téeréem, loolu yu néew a néew a néew. Waaye li am solo mooy aslu téere bi, cosaan téere bépp waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jël. Bañ na ko ba moom bu ko jëlee du ni maa nettali, danaan jële naa ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ni nangam ak nangam ak nangam. Su loolu mu indi nag, ñooñu mu tudd seen tur ñëpp ni indi nañ ko. Borom xam-xam yi xam nañ leen, xam nañ seen tur yi, xam nañ seen dàkkental, xam fañ dëkkoon, xam at yañ faatu ak at yañ juddu. Lu cay nekkul lu noonu rek dañu xam ni kon lii du noonu, ñu delloo xadis booba. Looloo ma waral xadis mu am as saxiix, am as saqim, am loo xam te ni wér na ñu téye ko, am loo xam te ni wérut dañ koy delloo, ndax ka ko nettali moom lañ xamut ci moom nettali loo xam te ni bu ko nettali dëgg lay doon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeralam ak araamalam ak daganam da du dàqante gu Yàlla, ndax lépp lu araamal Yàlla da koy validé, parce que Yàlla moo ne ko yow amut doo wax ak neen, loo wax noonu la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Du wax ak neen mukk, lépp lu mu wax rek wax yu la. Wax yu boobu mooy lan? Mooy alquran ak sunna si nga xamante ni moom su ko nettalee Yàlla moo koy wax yu. La preuve mooy bu nettalee mbir yi boppam sax, parfois bu fekkee dafa juum, Yàlla daf koy corriger ni ko yonente bi juum nga fii, demal. Waaye bu fekkee nettali na loo xamante ni nettali na ko mu wér, nga xam ne juumu ci, amu ci benn njuumte, nga xamante ni du ko nettali en tant que ak nubuwa, Yàlla daal di koy valider ànd ak moom ci loola. La preuve mooy li nga wax sànq: yaa ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Yonente bi, lan moo tax ngay araamal lu Yàlla daganal? Mooy keroog ba ko soxna yi kompolo daan ni comme dafa bañ xet gu bon, su ñëwatee nañ ni ko xet gi ngay xeeñ, ndax mu bàyyi néeg soxna si mi naane lem ga. Yonente bi daan ni comme loolu am na ci man de, ko araamal naa ci sama bopp lem. Yàlla ni ko déedéet, bul araamal sa bopp loolu, bu del xaar ba Yàlla araamal nga doo ko araamal. Loola duñ ca déggee ni yonente bi mënut a araamal lu Yàlla araamalut. Am na yoo xamante ni Yàlla daf caa noppi, yonente bi alayhi salaam ñëw leeral ko daal ni lii kat nangam ak nangam moo ci am. Am na yoo xam ne Yàlla daf koo wax te leerut ci xeet bi, yonente bi alayhi salaam ñëw leeral ko xeet bi ne lii Yàlla wax fii nangam bii la ci jublu, lii Yàlla wax fii nangam bii la ci jublu. Aw yaxuzahum ala taxawuf. Saxaaba yi amaa ñu koy xam ne yoon delluwaat ci sunna si yonente bi alayhi salaam, yonente bi leer leen taxawuf mooy tanaqus. Saxaabi boobu ma la nettali sànq, nga xam te ni Yàlla dafa wax ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila layli. Lekk leen, wa kulu washrabu, lekk leen te naan, xatta yatabayyana, ba muy leer ci yéen, xatta yatabayyana lakum, ba mu leen di leer, alxaytul abyad, wëñ gu weex ga, min alxaytil aswadi min alfajri, ci wëñ gu ñuul ga ci fajar gi. Lekk leen ba keroog wëñ gu weex gi ak wëñ gu ñuul di leer ci yéen. Saxaaba yi jàpp ni wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul mooy wëñ yi ñu xamoon, nga xam te ne bu ñuy lekk dañuy teg wëñ gu weex, teg wëñ gu ñuul. Bu ñu demee ba xàmmee wëñ gu weex gi, daal di xam ne lekk jeex na. Yonent bi leen déedéet, innama dalika sawaadu layli wa bayaadu nahaar. Loolu mooy lëndëm guddi gi ak leeru bëccëg gi. Bu fekkoon ci alquran képp lañuy yem, kon duñ mën a woor. Yoo tax yonent bi ay salaam xamal leen déedéet, Yàlla jubluwu ci lii, lii la ci jublu. Kon Yàlla dana wax ci alquran nangam, yonent bi ay salaam ñëw ni nangam bii la ci jublu. Saxaaba yi yàgg nañ koo def. Saxaaba ñëw na ba tey déggal boppam alquran nangam, Yàlla yonent bi ay salaam ni ko déedéet, li ñu ci dégg ni du loolu. Keroog ba Yàlla waxee ne wa maa kaana Allahu li yudi'a imaanakum, wa maa kaana Allahu li yudi'a imaanakum, Yàlla du sànq seen pas-pas, du sànq seen gëm. Saxaaba yi dañoo jaaxle, daal di ñëw ci yonent bi ne ko Yàlla nee na, astaghfirullah, keroog ba nga xam te ni maanaam Yàlla nee na bàyyi leen jublu baytul maqdis say jublu Makka, bàyyi leen jublu baytul maqdis say jublu Makka. Léegi fa la nuwalliyannaka qiblatan tardaaha, jox naa la xiblay Makka nga fay jublu. Saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waaye yonent bi, Yàlla nee na ñun léegi dañuy jublu ba Makka, bàyyi baytul maqdis. Kon naka moog julli yéen julli woon avant, julli yéen julli woon baytul maqdis, xanaa dañ koy perte? Yàlla ñeen wa maa kaana Allahu li yudi'a imaanakum, Yàlla du sànq seen gëm. Saxaaba yi ni gëm ga nag? Yonent bi leen déedéet, gëm foofu firiwul gëm, salaat lay firi, julli lay firi. Kon yonent bi moo leeral saxaaba yi ni imaan googu salaat lay firi. Saxaaba yi xamuñ ko woon, bu ñu yemoon ci alquran duñ xam imaan lu muy firi foofu.
Yonente bi sax mooy wax ni salaat lay firi. Beneen a ngi nii, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, alquran ñëwaat na wa nettali yu bare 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 bare. Mën naa ci wax yu bari yoo xam alquran moo ko nettali. Saxaaba yi jàpp ni li lay firi, ndekete firiwul loolu. Lay firi.
Doo may tuuti.
Keroog ba Yàlla waxee ni alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ba mu waxee ne alladina amanu, ñu gëmoon Yàlla, walam yalbisu, te jaxasewuñu, imanahum, seen gëm Yàlla, bi zulmin, ci ak tooñ, ulaayika, ñooñu lahum, ñeel al amnu, sécurité bu mat sëkk ci àddina alaxira, wa hum muhtadun, te bu ëllëgee Yàlla leen di gindi. Saxaaba yi ñëw ci yonente bi ni ko: waaye yonente bi, ñun dañoo jaaxle, ñi gëm Yàlla te tooñuñ, ñun ñëpp dañuy tooñ. Kon léegi tooñ googu lu mu doon? Ñun ñëpp dañuy tooñ. Yonente bi leen: déedéet, tooñ googu firiwut tooñ gi ngeen di gis, waaye shirk lay firi, bokkaal Yàlla lay firi. Daan leen: xanaa déggu leen waxi góor Yàlla gu baax ga lam waxoon ni: yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Shirk, bokkaal Yàlla ak tooñ la. Moo tax Yàlla ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin. Saxaaba yi dañoo jàppoon ni zulm mooy tooñ rek, tooñ sa bopp wala tooñ Yàlla wala tooñ sa morom. Saxaaba yonente bi leen: déedéet, zulm foofu firiwut zulm de, firiwut tooñ, waaye bokkaal Yàlla lay firi foofu. Kon nan ngay déggee alquran te dégg delloo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Nan ngay déggee alquran te demaloo ci sunna si yonente bi alayhi salaam? Dafa mënta nekk albatta. Mënoo dégg alquran te déggoo delloo ci sunna si yonente bi alayhi salaam. Keroog bi Yàlla farataalee julli,
Waaw, may ma tuuti.
Julli ci alquran, Yàlla dafa ma ni wa aqimu
Li ngay wax xaw naa gudd de, dafa ndànk. Sëriñ bi, may ma tuuti ma ñëw balaa nga jóg foofu. Bon, wax nga lu bari. Li nga wax alquran ne yonent bi moo koy leeral, man duma jàng ci alquran Yàlla ne leeral bi ci man la war. Yàlla delluwaat ne man maa ko leeral ci téere bi: allazina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaab.
Come in?
Yàlla gannaaw sëriñ, bàyyil ba ma pare nag.
Ah, ok.
Yàlla ne ñi nga xam ne dañ waa sëñ bi da ngay day tañ nag ngir Yàlla wax guma 2 seconde nga bëgguma dagg.
I'm coming right now downstairs, please. Sorry. Allo, maa ngi jégalu de, moom ko doon wax ak man.
Ok, Yàlla ne gànna ñi nga xam ne dañuy nëbb li Yàlla wàcce ay leeral.
Yàlla nee na maa koy leeral, mais nee na Yonente bi yaa koy leeral. Bàyyi jël fi mu wax ni
Waaw. Waaw, may ma may ma ba ma pare nag, sëriñ bi, yow.
Ah non, bul ni Yàlla Yàlla moo ni moo koy leeral, waaye dañuy yonente bi leeral
sànq li nga doon wax d'accord ma ci, mais dama noonu. Waaw, yow bi nga doon wax.
Dañuy yonente bi leeral.
Doo may ma wax ba ma pare, mais suñu dégluwantewul duñu mën a déggoo. Li nga doon wax man d'accord ma ci Mais dama la bàyyi woon ngay dem.
Yaa d'accord, may ko mu wax après nga ñëw tontu.
Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy nëbb.
Docteur Khadim, may ko mu wax tuuti après
Waaw, bismillah, maa ngi jégalu.
Ñi nga xam ne dañuy nëbb li ay leeral li Yàlla wàcce ak njub gannaaw bi ko Yàlla leeralalee nit ñi ci téere bi, min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaab. Yàlla waxul ne bu ko leeralalee yonent bi de, mu ko leeralalee nit ñi. Fan la ko leeralalee nit ñi? Mu ne fil kitaab, ci téere bi. Kon ci téere bi Yàlla leeral na fa lépp. Yàlla dellu wax ñu ne bi ma koy seet gis naa lu toll 11 aaya. Yàlla di wax: kazalika yubayinu llahu ayatihi, kazalika yubayinu llahu lakumul ayat. Yu mel ni gis naa si 11 aaya. Yàlla di wax nii laay leeralee samay aaya. Yàlla moo ko wax, moo ne nii laa koy leerale. Ñu demaat, Yàlla waxaat ne qad bayyannaa lakumul ayat, dëgg-dëgg leeral naa leen samay aaya. Ci man la war, dama koy leeral ci téere bi, nii laa koy leerale, leeral naa ko. Yàlla wax yii yëpp, am benn waay bu jóge fee ne ma déedéet, Yàlla du leeral. Man dinaa jox waxam jooju valeur mukk.
Waaw kay.
Yàlla wax lu toll dégg, bàyyil ba ma pare nag sëriñ bi rek. Yàlla wax aaya yu toll nii ne man maay leeral, nii laay leeralee, leeral naa. Am ku jóge fee ne ma weddil li Yàlla wax loolu yëpp, nga gëm li ma la wax. Lu may tax may jox sa wax jooju valeur? Te yow wóor na la li ngay wax noonu, bu doon honnêteté nga am, boo delloo ci alxuraan di nga xam li muy wax noonu am na lu koy leeral. Parce que bi Yàlla waxee ñooñu nga xam ne jox naa leen téere, ma diggal leen nañ ko feeñal te bañ koo nëbb, atubayyinunahu linnaas wala taktumuuna. Kon foofu rek ngay xam ne ndekete Yàlla bi wax yonent bi la tubayyin. Waaw, bañ ba ma pare nag, may kii xanaa noonu tamit.
May ko xaar léegi temps bi jeex.
Yow débat kan nga war nga mën a noppi.
Une minute 30 secondes loolu def yow.
Yàlla ne man lii doyul. Yow temps bi ñu la jox, jox nañ la plus de 20 minutes, ñu may jox ay 5 minutes pour loolu mooy la loolu kay du débat.
Waaye Demal, demal, léegi mu jeex, demal.
Bon, da ngeen war a yemale su soit moom buy wax ngeen jox.
Demal bu jeex Yàlla loolu lañ koy jox moom itam, demal rek.
Non, moom bi muy wax, wax na lu bëri. Man li waaja gu ma pare si li ma war a tontu ci li mu wax.
Léegi alkaati, xaaral ñu yokkal la.
Léegi Yàlla ne ñi nga xam ne jox naa leen téere, digal naa leen ñu feeñal ko te ñu bañ ko nëbb.
Alkaati, xaaral ma yokkal la alkaati alkaati xaaral ma xaaral ma yokkal la temps. Alkaati, xaaral ma yokkal la temps, xaaral ma yokkal la temps. Léegi temps lañ koy def. Léegi dinaa la yokkalaat 3 minutes parce que daa mel ni 3 minutes lañ la joxoon. Léegi sang bi, sëñ Xaadim, ñu ngi la koy ñaan rek. Léegi déglu ko, incha Allah, bu 3 minutes jeexee après nga doog ñëw. Ñu ngi la koy ñaan baax, Seydi.
Incha Allah.
Bisimilah alkaati, ñëwal.
Waaw, bon, bu Yàlla waxee yonent bi li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, ngir nga leeralal leen, te nga gis beneen aaya Yàlla di wax latubayyinunnahu wala taktumuuna, li tubayyinunnahu linnaas wala taktumuuna, ngeen leeralal, ngeen feeñalal ko nit ñi te bañ koo nëbb. Yàlla dafa firi baatu tabayyun, indi beneen bu koy contre ne ngeen bañ koo nëbb. Kon nga xam ne ndekete dañ ko feeñal, nañ wax lépp lu ci nekk, ñu bañ seen nëbb dara. Loolu Yàlla di wax. Kon Yàlla boo waxee yonent bi na feeñal, maanaa bi mooy na ko jottali, bañ seen nëbb dara, comme ni mu ko waxee: wa ma ala rasul illa al balaagul mubin. Dara warul ab yonent lu dul mu jottali. Yàlla daf ñu wax ñu bu leer nañ ne wa ma Muhammad illa rasul, yonent bi Muhammad du leneen lu dul ab yonent. Njëriñu yonent nag mu ne ni wa ma ala rasulu illa al balaax, yonent amul dara li ko war lu dul mu jottali, waru cee yokk, waru cee wàññi. Loolu la ko Yàlla sant te loolu la def. Léegi yi ayat yi ngay indi, wa ma kaana Allahu yudia imaanakum, yudia imaanakum, léegi boo ko firee imaan la, lan lay wàññi? Ay ayat yu leer ngeen jël, ngeen yonent yu moo ko leeral. Foo ko wa ma kaana Allahu yudia imaanakum, Yàlla du sàggane seen ngëm, loolu après lan lay wàññi? Aaya bi nga wax fële tamit ci suura Laaraaf, yaakaar naa bi Yàlla di wax ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Léegi Yàlla ne ñi nga xam ne ñoo gëm te jaxasewuñu seen ngëm ab tooñ, nga ne tooñ boobu shirk lay firi. Léegi boo ko firee tooñ, lu muy wàññi? Parce que Yàlla ñaari groupe, may ma ba ma pare nag, Yàlla ñaari groupe la doon wax: groupe boo xam ne dafay bokkaale ak groupe boo xam ne dañoo gëm. Ndax loolu doon wax ji: wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi sultaana fa ayul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum taalamun. Ana kan si ñaari mbooloo, mbooloo bokkaale kat ak mbooloo boo xam ne dañoo gëm di sellal, ñaari mbooloo yi kan moo si gën a yeyoo am nu kóolute? Réponse bi ñëw ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne dañoo gëm te boolewuñu seen ngëm bi tooñ, ñooñu la Yàlla jox am nu, mooy kóolute, te ñooñu ñooñu jub. Léegi yow da ngeen bëgg a wax ne ku gëm ba pare di boole si ngëmam bi tooñ, tooñ bu mu mun a doon, kooku am na am nu. Kooku naka lay amee am nu? Yow nga gëm ba pare di tooñ, Yàlla tere tooñ, nga jaxaate si sa ngëm tooñ, ñu ne la am nga am nu, yow ku jub nga. Soxlawul ñu dellu feneen te inna shirka la zulmun azim. Shirk si boppam tooñ la, loolu rek la fa Yàlla wax di. Est-ce que Yàlla daf ne inna shirka la zulmun azim mooy shirk rek mooy tooñ? Shirku tooñ la, tooñ la comme yeneen tooñ yi nekkee tooñ. Kon lan moo tax ngeen di bëgg a créer fii ay affaires yoo xam ne mel ni suñ ko firee woon zulmu, maanaa bi day yàqu? Dara du fa yàqu.
Macha Allah.
Ndax ku boole ngëmam tooñ, tooñ bu mu mun a doon, yow amoo am te amoo te bokkoo ci muhtadin yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Léegi Seydi Khadim, ñëwal, bisimilah. Ñu jox la Jox la 6 minutes, mooy ñaari 3 minutes yi ñu ko joxoon.
Bismillahi rahmaani rahim.
Léegi ñu jox la 6 minutes, bisimilah.
Du ko mat sax, incha Allah.
Waaw, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaare, di leen ndokkeelaat, di jégalu inter kii bi amoon sànq nii ci dafa fekk ma nekkoon ak ay ñoo xam te ni ñooy sénégalais, moo tax rek. Waaw, xam nga dafa wax sànq ni Yàlla dafa wax ni man leeral naa alxuraan karim, man Yàlla leeral naa alxuraan karim. Naam, Yàlla moo ko wax de. Yàlla wax na ni leeral naa alxuraan karim, détaillé naa ko, wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila, leeral naa yépp. Waxaat na ni ma farratnaa fil kitaabi min shay, bàyyi wuñ dara ci alxuraan. Loolu mooy kitaab boo ko firee alxuraan. Am na ñoo xam dañ koy firee lawhul mahfuus, te boobu sax moo gën a wér. Ala kulli xaal, Yàlla wax na ni man leeral naa alxuraan.
Waaye léegi Yàlla bi mu waxee ni leeral naa alquran, kon lan moo tax kon lu ñuy doyee ab yonente? Kon bu fekkoon dafa leeral alquran carrément ba lépp leer, kon ñun amatuñ soxla ci ab yonente. Kon su boobaa du jar muy yónni ab yonente ci ñun. Yónni gi mu yónni yonente ci ñun, dafa bëgg lim wax moom Yàlla mu agsi ci ñun. Moo tax mu wax ko ni ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi li ñu wàcce seen kaw. Xam nga moom dafa indi ay yeer di wax ni Yàlla nee na leeral alquran. Naam, yooyu Yàllaa ko wax, waaye Yàlla it moo wax ni maa wàcce ci yow alquran ngir nga leeral ko nit ñi. Maa wàcce ci yow alquran wax la ni ñuy jullee ngir nga leeral ko nit ñi. Maa wàcce ci yow alquran wax la ni ñuy natte asaka ngir nga leeral ko nit ñi. Man daa wax rek ni joxe leen asaka, wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi, wax ni tamit aqimu salawaatu zaka. Waaye nag yow yaa koy leeral, yow yonente bi alayhi salaam, yaay wax nit ñi asaka nisaab bi ñaata la, ndax day mat at wala déet, xawlaanul xawlu yaa koy leeral, xawlaanul xawli ak nisaab bi yaa koy leeral, ak tamit asnaaf yi, maam yi ñuy génne asaka yan ak yan la, ndax ci bahimatul an'am la, xar ak bëy ak nag ak gileem ak fas yooyu, ak tamit ndax ci mbay mi la, ak ndax ci commerce bi la. Yooyu yëpp yonente bi alayhi salaam bu fekkoon leeraluñu ko suñ dee day xat, ndax kon Yàlla dañuy taklif loo xam ne mënuñ ko, dañuy wax def leen dara ba pare maam duñ ko mën, duñ koy defee, ndax duñ xam ban yoon la ñuy jaar ba def ko. Moo tax mu jël yonente bi alayhi salaam teg ko digganteem ak ñun ngir mu leeral ñu loolu. Kon bu jëlee aay yi wax ni Yàlla ne leeral naa lépp rek yam ca, te waxut aay yi Yàlla di wax ni wax naa yonente bi alayhi salaam mu leeral leen, wala wàccee naa ci yow téere bi yow yonente bi alayhi salaam ngir nga leeral xeet wi, ngir nga leeral xeet wi, yooyu da ko war a indi tamit boole ci. Benn ñaareel bi mooy li mu wax ci aay yi ma indi woon ni bu fekkee alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin, mu ne bu ñu ko firee tooñ, tooñ kese rek lu muy yàq, ah kay day yàq lu bari. Ndax la tax muy yàq mooy aaya bi shirk la woon wax, ci bokkaale Yàlla la woon wax. Ayyul fariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamun. Ñaar ban ci ñaari kuréel yi moo gën a yeyoo sécurité bu fekkee gëm ngeen Yàlla, bu fekkee xam ngeen. Kuréel yi mooy yan? Mooy kuréel yi nga xam te ne Seydina yonente bi alayhi salaam, yonente ba Yàlla yónni woon jamono yooyu, moom la doon leeral. Mooy lan? Mooy lim leen doon wax naan leen nan laay ragale li ngeen di bokkaale Yàlla, nan ngeen di ñimee Yàlla, ñimee bokkaale Yàlla ba pare faale leen Yàlla, man may ragal seen xërëm yi te man Yàlla laa yaakaar. Kon ñaari kuréel yi, muy man ak yéen, muy man miy jaamu Yàlla ci tawxiid ak yéen ñi jaamu ay xërëm, kan moo ci war a am sécurité? Yàlla tontu daan ni ay allazina amanu, ñi gëm ñooy am sécurité. Ñi gëm yemuñ ci gëm, waaye walam yalbisu imanahum bi zulmin, te jaxasewuñ seen gëm Yàlla ak tooñ. Saxaaba yi daal di tiit, ndax ñoom dañoo jàppoon ni rek ni ko Alxuraan waxee noonu rek foofu la ñu war a yem. Ñu tiit ci loolu, ñëw ci yonente bi alayhi salaam ni ko yonente bi ñun day xam nañ dañoo xaw a tiit, ndax li tax ñu tiit mooy ñun dañuy tooñ bis bu set, dañuy tooñ bis bu set. Yàlla nee na ñi nga xam te ni gëm nañ Yàlla te tooñuñ, ñooñu ñooy am sécurité bu ëllëgee ñooy dugg aljana, te ñun dañuy tooñ bis bu set, kon ñun nan la ñuy muccee? Kon yonente bi leen déedéet, dalal leen seen xel. Tooñ googu Alxuraan noonu mu ko waxee tooñ jublu ci loolu, li mu jublu mooy bokkaale Yàlla. Kon bu fekkoon yonente bi alayhi salaam leerul saxaaba yi ni loolu bokkaale Yàlla la, ndax bokkaale moom mënees na cee mucc, waaye tooñ mënees na cee mucc, ndax tooñ nit ki fu mu toll mën naa tooñ, moo tax tuub am. Bu fekkoon yonente bi alayhi salaam leerul saxaaba yi ni loolu bokkaale Yàlla la, kon saxaaba yi seenu dund day xat kon, ndax fu ñu toll ñu ngi jaaxle, ndax xam ne ñu ngi tooñ guddi ak bëccëg. Nit day tooñ guddi ak bëccëg, innal insaana la zalum, Yàlla ne nit day tooñ. Moo tax yonente bi alayhi salaam leeral ko ci sunnaam nag. Bu fekkoon leeral ko ci sunnaam nag, bu fekkoon soxlawuñu sunna, aaya boobu duñ ko mën a jëfandikoo, ndax tooñ la Yàlla wax foofu. Beneen bi mooy bi nga xamante ni Yàlla, li ma ko waxee woon sànq, ñu ngi jublu baytul maqdis. Li tax ma wax aaya boobu ni maanaam wa maa kaana allahu li yudi'a imaanakum, firiwut imaan, julli lay firi. Nga ni buñ ko firee woon imaan tamit du yàq dara. Ah kay, day yàq dara, ndaxte pas-pas bañ amoon baytul maqdis mooy bañ amoon Makka. Mbokk yi, bëgg naa ngeen di lu baax a baax li may bëgg a wax ni, ndax lu sew la. Pas-pas bañ amoon baytul maqdis ba ñuy jublu baytul maqdis muy Jérusalem, même pas-pas boobu la ñu amoon bi ñuy jublu Makka. Mooy lan? Mooy gëmoon nañ Yàlla, gëm arkaanul islam as sitta, gëmoon nañ ponk lislaam yi nga xam ne juróom benn la yépp, gëmoon nañ ko bañ nekkee baytul maqdis. Biñ nekkee tamit Makka, ponk yooyu lañ continuer di ko gëm. Kon bu Yàlla nee du ma sànq seen gëm Yàlla ga, kon lan la ci war a mën a jublu? Te pourtant gëm Yàlla gi ñu gëmoon mooy gi ñu gëmoon rek, waaye julli yañ doon julli baytul maqdis bokkut ak julli yañ doon julli Makka, parce que fañ doon jublu bokkut. Moo tax baytul maqdis, Jérusalem lañ doon jublu. Biñ ñëwee Makka, ñoom saxaaba yi ñu tiit, daal ni yonente bi alayhi salaam, ñun dañoo jaaxle, ndax bu fekkee Yàlla changé na xibla bi, kon ñun ndax xanaa kon julli yañ doon julli ba ñuy nekk baytul maqdis dañ koy perte? Alxuraan daal ni wa maa kaana allahu li yudi'a imaanakum, Yàlla du sànq seen pas-pas, du sànq seen pas-pas. Pas-pas boobu bu fekkoon dañ koy firee pas-pas rek.
Kon dañ naan kon lan moo tax Yàlla wax lii, ban njëriñ la aaya bi war a am? Te pourtant même pas-pas bi la ñu amoon ba ñuy nekk Baytul Maqdis, pas-pas bi ñu amoon Baytul Maqdis moom amaat bi ñu nekkee Màkka. Kon lan moo tax Yàlla naan du ma sànq seen pas-pas ba? Ñu ne déedéet, julli yaa bokkul moo tax, ndax julli yaa dañu doon jublu fee te ñuy jublu fii. Moo tax kon imaan foofu du firi imaan, waaye salaat lay firi. Sunna moo leeral loolu. Loolu da nga koo déggul moo tax. Xam nga problème bi mooy ndeysaan ñoom duñ dégg, duñ dégg moo tax, parce que li tax duñ dégg mooy yenn aaya lañ jël sax na leen ko, dañu leen a brainwash, dañoo jël yenn aaya mokkal loo leen ko, aaya yooyu rek la ñuy jàpp, moom la ñuy dégg bis bu set, moom la ñuy waxtaane. Soo waxee ba àggal, aaya yooyu lañ lay indilaat ñoom, amul leen lu bees la ñuy waxaat. Aaya yooyu nag alquran daal kenn mënu koo dégg mbaa nga jëfe ko lu dul da ngay dellu ci ba sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na, jërëjëf. Ak xam naa ne maa ngi déglu.
Salaamaaleykum.
Damaa nekk ci kër jàmbur.
Moustapha, xaaral, xaaral, xaaral.
Damaa bëgg ñu may ma benn laaj rek
Def leen ndànk, tëj leen seen micro yi. Moustapha, def leen ndànk, dal leen, xaar leen sëñ Xaadim.
Ku soxla jox la parole.
Waaw, xaar leen, def leen ndànk, déglu leen sëñ Xaadim mu wax. Xaw ma day tàggoo, xaw ma lu mu bëgg a wax, ñu déglu ko. Bu waxee li mu wax par après, bu dee ne day toog ñu jox alkaati, ndax bi muy yéeg 30 minutes la waxoon ne mën naa am sax du ko fi am wala nangam. Sëñ Xaadim, bismillah.
Waaw, man kay xam naa loolu rek laa jeexale. Subahaat yi mu indi woon nii rek laa bëggoon a leeral, ndax dafa indi nii rek.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla nee leeral naa lépp, te Yàlla mi wax ni leeral naa lépp moo wax ni yonente bi leeral leen.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.